Bisu xasida bi te ren nekk fukkeelu édition bi ak juróom. Di ziare bu baax a baax bokki taalibe yi fu ñu mën a nekk. Ñu ngi toog ak Serigne Fallou Sarr, muy kenn koo xamante ni jàngalekat la ci daara jooju nekk Touba Lumezzane, nekk tam membre ci lajna saqaafiya bi nga xam ne mooy commission culturelle bi nekk ci kër Sëñ Touba googu nekk Pontevico. Kon sëñ Fallou, ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna, rawatina bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi fii xel ci Touba Milano ci bisu xasida bi nga xam ne ren mooy fukkeelu édition bi ak juróom.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bu màgg bi muy bisu xasida ñu koy amale fii ci Touba Milano. Di la siyaar sëñ Waadaan, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal di liggéey ci télé bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di siyaar mbokk yi nga xam ne itam ñoo jàkkaarloog ñoom di ñu seetaan fu mu mën di nekk. Ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala tawfiq ak taysiir. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Fallou, comme ni nga ko waxee, ñoo ngi tey ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy màggal xasida yi, waaye ku wax xasida wax alquran. Ah, mu mel ne fan yi dégg nañ ay attaque ak ay coow yoo xam ne ñu ngi ko jëmale ci alquran, rawatina ci daara yi. Waaye mu mel ne nag loolu lépp buñ ko xoolee, am na ay manipulation yoo xamante ni mi ngi ci biir. Kon sëñ Fallou, daara ak taxawaayam, nan la ko Serigne Touba maanaam jàppe woon, ak it mbokki taalibe yi nan la ñu war a jàppee njàngum alxuraan ak daara ak li nga xamante ni moom moo ci aju?
Jërëjëf sëriñ Wadane, laaj nga laaj bu am solo, laaj boo xam ne bu dikk itam ci waxtoom la, donte ka waxtu yëpp sax waxtu yi alquran la, waaye daa rawati. Alquranul karim mooy téereb sunu borom boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko wàcce ci ab yonenteem, muy doon lu màgg nag, doon loo xamante ni itam màggaayam foo ko takk weesu na ko, ndax li mu làmboo lépp lu màgg la. Alquran wax nañu ne le sunu borom subhanahu wa taala moo ko wàcce ci yonente bi nga xam ne moo gën ci yonente yi, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ko ci weer wi gën ci weer yi, muy weeru koor, muy shahru ramadan allati unsila fihi alquran, waaye itam ci guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi, muy guddik laylatul qadr, waaye itam wàcce ko ci xeet wi gën ci xeet yi, muy xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon alquran fi mu jaar fépp ngëneel la, li mu laal lépp ngëneel la. Waaye nag ak ngëneel loolu nga xam ne lu ama am solo la, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa ko fonkoon, daan taxawal ay daaray kaamil, waaye daan taxawal ay daaray alquran, doon ab jàngalekat bu ràññeeku boo xamante ne itam ku daan taxawu daara la moom Sëriñ Tuubaa. Ba pare itam doon koo xamante ne ku daan taxawu ñooñu alquran la, ndaxte loolu la ciy firnde rek, Sëriñ Tuubaa daana wax ne koo xamante ne mën na alxuraan, man xawma sikkam, te ku xam sikkam it bu ma ko wax. Loolu day firndeel fonk goo xam ne sëriñ bi fonk na ko alxuraan. Mu bind ci mbindam lu baree baree bari di wax di jëmale ci alxuraan. Yaa kitaabal karimi anta habibi, nga gis ne téere bu tedd bi nga xamante ne ay mbindam yu ci baree baree bari da ngay gis ne kat alxuraan daf ciy fës. Mu tudde ko nag tur wu nekk, tur woo xam ne am na ko rek, sëriñ bi way na ko tudd ci alxuraan, di wane ak màggaayam, di wane ak ngëneelam. Te itam dafa dikk ci jamono joo xam ne moom sëriñ Tuubaa daa fekkoon daanañ mokkal alxuraan, waaye dañ ko daan foye. Sëriñ bi ñëw tegaat alxuraan palaasam, sëriñ bi ñëw ñoŋalaat alxuraan, sàmmaat ko bu baax a baax, waaye itam sàmm ay daaray alxuraan yi, dekkalaat ko. Dëkk boo xam ne sanc na ko rek mu am daara, mu am ay nit ñoo xamante ne da leen fay teg ñuy jàngale alxuraan. Loolu lépp ngir sàmm téere borom bi subhaanahu wa taala. Ndax lan? Xam na ne kat sun borom moo ne woon inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafisuun, man yàlla maa wàcce alxuraan te maa koy sàmm. Loolu la sëriñ bi xamoon, moo tax nag muy dimbale borom bi subhaanahu wa taala ci sàmm googu nga xam ne mi ngi ko doon sàmm téere borom bi subhaanahu wa taala di alquranul karim. Sëriñ Waadaan.
Jërëjëf sëñ Fallou, mu mel ne yëngu-yëngu yi nga xamante ni amoon na fan yi, gis nañ ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullahu wa raahu, mas'uli bi nga xamante ni jël na ko ci muy taxawaayu kilifa, muy lu ama am solo. Kon ndax jotul tey bokk jullit yi nag yeewu ci ndëgg sërëx yi nga xamante ni ñu ngi koy lalal daara ak ñooñ daara?
Jërëjëf sëñ bi, muy taxawaay bu ama am solo, di ko ñaanal moom sëriñ bi, yal na ko sunu borom subhaanahu wa taala gën a sàmm, gën koo aar, gën ko fee yàggal, ndax da cee taxaw taxawaayu kilifa, waaye da cee taxaw itam taxawaayu ku bëgg alxuraan, taxaw ci taxawaayu koo xamante ne kat wane na ne kat moom lii mu nekk tey daara moo ko def. Mu wax ne ñi ngi ci fekkoon ngeen ñi ci sax ñu ciy yëngu, maanaam ñu ciy xalaat ba am yu mu ci wax yu bare bari, mbokk yi dégg nañu ko. Loolu lu muy firndeel mooy ñor goo xam ne mbir bi ñor na ko, te lépp nag alxuraan la. Te dafa wane ni itam képp ku laal alxuraan rek laal nga islaam jépp, ndax moom boo seetloo ci ay waxam, waxalu sax yoonu murit kese, waaye jullit ñëpp la doon waxal. Te itam ku ko xam xam na itam loolu naka jekk ak fonkam alxuraan ak bëggam alxuraan, loolu moo ci feeñ. Loolu nag ab jàngat la bu rëy a rëy, ndax jàpp naa ne daara alxuraan yi nga xam ne moog daara ñoo ànd yàgg na ci bu yàgg ba léegi ñi ngi ci, tax xamoon nañu ko itam. Waaye lu tax ñu jékkee-jékki ba mu yàgg rek ñu sànni benn ndëgg sërëx boo xamante ne day mel ni dañoo bëgg a yëngal daara mbaa ñu bëgg a yëngal ñooñ daara. Jombul mën naa am xëy na am na leneen luñ ko bëgg a maska, wala boog am na leneen luñ ci jublu, wante loo xamante ne naka jekk mi ngi fi daara alxuraan ba léegi nii, ba tey ji ñuy waxal nii ay daaraa ngi fi yoo xamante ne dina am ay donga yoo xamante ne bu yellee ñu def leen loola la sëriñ daara boobu defoon ay dongaam itam dañ leen koy def. Kon loolu itam naka jekk mi ngi fi. Kon loolu mënut a jóg ci daara wala bokk ci la bokk, ndax xeetu defar la, xeetu tarbiya nit ki la. Te ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ñëpp buñ ci jógee rek dañuy sant Yàlla, waaye dañuy sant itam sëñ daara ba nga xam ne moo leen doon jàngal ak lu mu leen mas a teg ci xeeti yar. Kon yooyu itam lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, ndax noon yi wala noon yi lislaam yi duñ fi jóge ba mukk. Xëy na nag léeg-léeg mën naa am ñu xaw a soppi doxalin wala ñu xaw a soppi stratégie bi nga xam ne noonu la ñuy xeexee, waaye ba léegi rek, ba léegi ñi ngi xeex fu ñu toll di jéem a naxsaayal lislaam, di jéem a faagaagal. Waaye nag wayamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin. Luñ fexe fexe, Yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moom yëfam moo koy teel boppam. Waaye liñ ci ëppal solo mooy taxawaayub jullit ñi nga xamante ne kat alxuraan ñor na leen, diine ñor leen. Te loola itam nag wax dëgg, wax sëñ Muntaqa, wax itam mboolem kilifa yi nga xam ne wax nañu ci, muy sëriñ xalifa Léona Ñaseen wax na ci ay kaddu ak ñi nga xam ne ñoo ci topp ginnaaw ba yëpp rek. Loolu la muy firndeel mooy ne kat am na ci loo xamante ne nag pas-pas la, te pas-pas desu ko foye, desu ko caaxaane. Boo gisee taxawaay bi nga xam ne am na ci xew-xew bi, détermination bi nga xam ne am na ci xew-xew bi, mooy wane ne kat gëm-gëm moom ñee gëm ba léegi ñi ngi gëm, te képp koo xam ne laal nga seen pas-pas, danañu ko taxaw jàmmarloo ak yow. Te xëy dafay doon mel ni lépp lu xewoon ca jamono jooja rek lépp lañ fàtte dëgmal ci mbir moomu, ndax lan fa ñu laal moo toll noonu. Ndax alxuraan du lu ñuy foye, du lu ñuy foye. Ndax léeg-léeg di nga jël dara ngir yaakaar ne da ngay yàq, fekk ne da ngay gën a defar. Ndax ñu ci baree baree bari jàpp naa ne gën nañoo xamaat sax lan mooy taxawaayu daara alxuraan ci Sénégal. Ñu ci baree bari xame nañ ci lu baree bari ci xew-xew bii nga xam ne am na ci, xame nañ ci loo xamante ne am na amaana ñu bari xamuñu ko woon. Te loolu lépp nag moom dañoo yaakaaroon ne dañuy yàq, waaye sunu borom subhaanahu wa taala moom da ciy jaare defar ca ba faw ba faw ba faw. Ndax sëriñ Xaadim moomee liggéey ya nga xam ne mi ngi ko doon liggéey ci alxuraan di ko liggéeyal fa mu nekk, ñu ci bare bare xamuñu ko woon, waaye bi xew-xew bi amee ci la ñu ko xam. Kon la waykat ba waxoon ne isa arada allahu nashra fadilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasudi. Yàlla bu bëggee Bu bëggee feeñal ngëneel gu nëbbu, daf koy booleeg làmmiñu kuy ñaan. Wax jooja mu cay wax, soxor googa mu cay wane, loolu mooy tax mbir ma di jëm kaw. Moo tax nag islam day gën a jëm kaw ba faaw, alquran itam day gën a jëm kaw ba faaw, ak lu noonu di jéem a fexe fexe itam duñ ci mën dara. Waaye itam jullit ñi, li ci seen responsabilité moo ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax, bañ a naagu itam, te itam bañ leen a may itam benn occasion boo xamante ne rek danañ ca mën a jaaree. Ndax ki nga xam ne day wut lu mu la tuumaal, kooka kat jar na nga bàyyi ko xel. Ki yor itam li nga xam ne mooy li gën ci àdduna, gën àllaxira, war nga ko sàmm ba kenn du la ko yàqal wala kenn du ko gàkkal. Ndax xëy na mënuñ koo yàq, mënuñ ko fee jële, waaye gàkkal lañ ko bëgg. Bëgg ba fu ñu tuddee sëriñub daara ñu am gis-gis bu ñaaw ci moom, ñu am xalaat bu ñaaw ci moom. Fu ñu tuddee ab dongo daara ñu am lu ñu bët buñ ko xoolee, te mu fekk na mbir yi itam demewul noona. Loolu nag moo tax sëriñ daara itam war a gën a taxaw, gën a góorgóorlu ba yooyu nga xam ne ñi ngi leen koy jéem a taqal, den ko jéem a askanale, ñu moytu ko bu baax a baax a baax, sëriñ Wadane.
Jërëjëf sëñ Fallou, muy lu am solo ci wàllu alxuraan jooju. Waaye sëñ Fallou, bu ñu wàccisee ba ci fii ñu nekk ci diaspora bi, yéen ñi nga xam ne Yàlla dogal na yéen a ngi ci daaray alxuraan yi di yëngu, ndax nag jotul tey, comme niñ koy faral di waxee, association yi ak daayira yi gën a améliorer liggéey bi ngeen di def, dugal ci seen loxo ba mu gën a mucc ayib?
Jërëjëf sëriñ bi, ndax bu fekkee ay nit ñooy góorgóorlu di def dara di ca am ay résultats, loola bu fekkee mbooloo mu organisé wu jàpp nañ ca, ca lay gën a gaawe. Ndax daara alxuraanul karim, loo xamante ne bu ma génnee sax maanaam mbirum Yàlla gi nga xamante ne kat alquran la, jullit bu nekk da nga am àqu, dañ laa war a jàngal alquran loolu. Waaye defar gi nga xam ne moom la ñuy defar xale yi, di leen tarbiya, di leen yar yarub diine, di leen fàttali lu bare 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 ci cosaani lislaam ak diineem ak yaru sax ak aada ki cosaan yi nga xam ne moom la ñu xam te amee ko, loola lu am solo la. Kon loolu liggéeyu daayira la, liggéeyu mbooloo la, liggéeyu association la. Kon bépp association boo xamante ne yaa ngi yëngu fii nii, war nga fexe ba taxawal lu mel noonu, maanaam nga jàpp ca, nga jàpp ci moo di ne kat ña nga xam ne ñooy wala daara ja nga xam ne moo nekk ca gox ba, ñu fexe ba jàpp ci ca façon ba nga xamante ne mooy tax mbir ma gën a avancé. Ndax bu fekkee ci lu mel ni réew yi nii, am na ci yoo xam ne xëy na ñoom xamuñu ko, waaye xam nañ lu mel ni association, seeni statut ak seeni documents yi nga xam ne association bu nekk am nga sañ-sañu def ko fi. Loola ñoom ñoo ci war a mën a jàpp ba mën a am ay barab yoo xam ne dongo yi danañ fa mën a jàng, waaye itam am itam dal goo xamante ne danañ ci mën a jàng, ak itam ñu leeral ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi liñ ciy def dëgg-dëgg. Ndax jàpp naa ne li ñuy def ci xale yi ci daara yi nga xam ne moom la ñuy jàngalee, gox, maanaam njiitu dëkk yi, kilifa yi dëkk bi, ku ci dem ba xam ko, yaakaar naa ne da ngay gën a sant ñay def loolee, ndax da leen di dimbale ci lu baree baree bari. Ndax xale yi bu ñu jàngiwul ña nga ca leneen. Kon nag ñu toog ñu leen di jàngal, di leen yar, di leen def ci ñoom diine. Ndax diine moom, nit ki bu xasee am diine rek, maanaam day yomba defar, day yomba amal société bi njariñ. Kon diine mooy lépp solo. Kon daayira yi, loolu war naa doon ponk bi nga xam ne moom moo ci jiitu, mooy taxawal daara alxuraan yi, di ko taxaw bu baax, di ko sàmm, di fexe ba muy dox. Ndax daayira, yaakaar naa ne bu fekkee dañ ko sos ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa deesu ko liggéeyale lu gën daara alxuraan. Sëriñ Tuubaa deesu ko liggéeyale lu gën daara alxuraan. Ndax loolu moom ci la nekkoon, ci la doon digle itam, ci la doon digle, ci la doon sonn, léppam itam loolu la. Ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne moo fi daan ñëw itam, ku ne gis na ay daara yi nga xam ne li mu daan am lépp ci daara yi la ko daan jëmee, nga xamante ne wututoon dara, léppam waqfu la woon, waaye lépp itam da ko daan delloo ci daara alxuraan, ci njàngum diine, ci yar defar xale yi. Kon képp koo xam ne da ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa, yaakaar naa ne balaa ngaa def leneen moom, taxawu daara yi bu baax ba gone yi li war a nekk ci ñoom ci alxuraan nekk ci, li war a nekk ci ñoom ci ab yar nekk ci, ba nga door a nag defi leneen. Ndax jàpp naa ne itam Boo ko defut itam feneen foo yóbbu liggéey ba itam ci lu mel noonu rek lañ koy dugal. Kon nag taxaw ci bu baax a baax, ku ci nekk am na foo mën a jàppee, fu ci nekk am na foo mën a jàppee, ku ci nekk itam xam nga fa nga war a jàppee. Maanaam ñaare ndax daara jàngalekat bi la ak ñiy jàng ak wayjur yi ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale. Ñooñu nag ku ci nekk rek am na foo xamante ne yow mooy sa matt ca yëf ya, fa nga war a taxaw, fa nga war a liggéeyal alxuraan, fa nga war a jàppale te def lépp nag ngir Yàlla. Ndax xëy na bu fekkee dañ koy def te Yàlla taxul, maanaam mbirum alxuraan moom képp koo xam ne da nga ciy def te Yàlla taxul moom du sotti, wala itam day gaaw a maanaam sa mbir day gaaw a leer. Kon nag di ko def ngir Yàlla, xam ne itam alxuraan waxi sunu borom la, téereb Yàlla la, dañ ko war a sàmm, dañ ko war a jàngal njaboot gi, loolu lañ war a gëm. Nga xamante ne yow mi nga xam ne am nga fi ñaari doom wala ñetti doom wala juróomi doom ak ki ko amul, ñoo war a bokk yem ci li nga xam ne mooy taxawal daara ji, li nga xam ne mooy sàmm daara ji. Kon ñun ñëpp ñoo war a maase boole kattan yi, ndax alxuraan dafa am solo lool, ndax li mu mën a def ci nit ki leneen mënu ko cee def, rawatina xale bi nga xam ne nekk na fii ci dëkk bi, nga xam ne liy dugg ci boppam dafa bari. Xale bi ne ci réewum Europe, luy dugg ci boppam dafa bari, culture yu baree baree bari. Bu ma jëlalee tubaab bi rek, waaye yeneen xeet yi nga xam ne ñoo fi daje, loolu rek lay def ci moom dafa bari. Léegi nag bu njëkkantewut ak moom def ci moom la war a ne ca moom, bu boobaa mën naa am lu baree bari mu fëkk ko, te bu boobaa du baax. Kon daal war nañ cee taxaw, xam ne itam kenn mënta dem bàyyi sa morom, ñu jàppalante ànd taxawu li nga xam ne moom mooy liggéey bi, Sëriñ Wadane.
Jërëjëf sëñ Fallou, muy kàddu yu am solo comme ni nga ko waxee ci wàllu daara yi, nga xam ne sëriñ bi ci boppam waxoon na ne sax am doom mu matadal jàng, war a mën a watt alxuraan, ngay sàggan ba wattuwu ko, nee na adduna bi wala li ci kaw suuf gisul lu ko fi jar. Nga xam ne loolu wax dëgg Yàlla soññee la boo xamante ni waajur wu nekk maanaam war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey sëñ Fallou, di fàttaliwaat bokk yi ne ñoo ngi fii ci Feera bu Milano ci bisu xasida bi, muy 15e édition bi, ñu ciy ànd ak oustaz Fallou Sarr. Sëñ Fallou Sarr, ñu ñëw nag ci phénomène boo xam ne tey yaakaar naa boobu nag ci murit gi la, muy tey li ëpp ci sunu ndaw ñi jàpp nañu màbb jëm ci ak folklore. Ba ñu baree bari, ndaw yu baree bari jàpp na yoon wi maanaam folklore la. Te sëñ Touba yaakaar naa ci Tazawudu Sixaar ca muqaddima bi rek amoon na benn dénkaane bu am solo boo xamante ni dénkoon na ko ndaw ñi, mu war a nekk seen carte d'identité boo xamante ni wala mu nekk seen lampe boo xamante ni moom lañ war a mën a niitoo ba xam fa ñuy teg seen tànk. Kon dénkaane boobu bëggoon nañ nga indil ñu ci aslëf, sëñ Fallou.
Waa kay, jërëjëf sëñ Wadane. Maanaam loolu li koy indi mooy liñ njëkkoon a wax daa amul. Xale bi dañ ko war a yar, jàngal ko, xamal ko ba pare. Bu ko defee nag loolu mooy tax mu mën a xam lii ak lële, mu mën a ràññee. Mais bu fekkente ne bii xale bi yaruñu ko, jàngaluñu ko, maanaam moom day yaakaar ne rek mbir mi kat modd la, nga xam ne mbir mi modd la, mbir mi folklore la. Te sëriñ bi léppam da koo teg ci xam, léppam da koo teg ci ak njub, léppam da koo teg ci gëstu ci xam-xam. Ndax wax na ne waxoon na ne itam nit ki wërta def dara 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 lu dul dafa xam lu ca Yàlla atte. Kon nag yoonu Sëriñ Tuubaa wii du yoonu fo, du yoonu folklore, ndax am na ci yoo xam ne dañ ko cee dugal te bokku ci, yooyu itam il faut ñu ràññee ko. Waaye yoonu murit ci boppam, ku ne xam na ne yoonu tasawuf la boo xam ne wu tege ci sunna wu leer naññi, nga xamante ne sëriñ bi te itam da koo jàngale mu leer ne lii kat mooy lii, maanaam lii mooy sama yoon. Kon Sëriñ Touba képp koo xam ne ànd nga ak moom des ko ànd ci folklore, du ak col goo xamante ne wala sax xëy na am na colu murit gu ñu xam, waaye dañ koo bëgg a def modd, bëgg koo def itam affaire folklore, bëgg koo def loo xamante ne daanaka lu ne lañ bëgg a dugal ci biir, te yëpp ñàkk a xam moo leen ci yóbbee. Ndax ñu ci bari ci ñu koy def tey, koo ci laajoon lii nii luy cosaan li mënu la ko wax. Te mbir itam nag boo koy def da ngay xam fan la jógee ak itam nag fan nga ko teg, loolu itam lu ci am solo la. Waaye riirandoo da cee bari, ndax dañuy gis benn kuréel def dara, Ñeneen ñi toppandoo ko, ñeneen ñi toppandoo ko, day mujj doon wenn xewit woo xamante ne ñëpp ñoo ciy maase. Te nag mbir itam du doxe noona. Kon jaadu na ñuy leeral ndaw ñi, ñuy leeral ndaw ñi lan moo di ak taalube, lan moo di ak taalube. Ak taalube nag deesu ko fortaatu, maanaam da ngay jàng ñu yar la ci, mbaa nga taqoog mag moo xamante ne ab murabbi la, mu yar la, teg la ci aw yoon. Bu fekkente ne bi nag ndaw ñi moom nangootuñu loolu, ndax lu ci bari am na ci mbir yoo xam ne balaa cee ndaw a dugg daa war a jàng ba xam ay faratay jëmmam, jàng ba ràññee li baax ak lu bon, bu xam ne itam mbir mi waree su cee dugal lu ci bokkut. Lépp luñ ci dugal te bokku ci, loola yàlla nañu génne ko ba mu set wecc. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa sonn ci mbiram mii, yoonam wii, bind ci ay téere muy leer naññi. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Loolu leer na naññi. Yéen ndaw ñi, bu leen yittewoo lu dul xam-xam ak jub, na ngeen yittewoo xam-xam. Fastaxilu bil ilm, bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Ngeen moytandiku itam jataay way texee di yi, ngeen moytandiku jataay way texee di yi. Loolu itam lu ci am solo la. Waaye ndaw loo xam ne tey boo demee ca daayira ba fekk ko fa, boo demee ca kuréel ga fekk ko fa, waaye boo demee ca barabu fowukaay bi itam moo fay man, loola itam lu mat a bàyyi xel la. Ndax itam ñaar mëneesuta, ñaar yu bokkul mënuñ koo boole. Maanaam nit ki day siifur lenn bokk ne ci yoon wii, ñu xam ne kat kii moom lii mooy ay mbiram, ci loolu lay dox. Waaye koo xamante ne bu kuréel ga jotee mooy toog ca kuréel ga di jàng, bu daayira ba jotee mooy yor sax, mën naa am sax mooy yor carnet ba, waaye boo ko fekkee ca fooma itam moo koy jiite, moo koy dirigé. Loola itam lu mat a bàyyi xel la nag. Majaalisu shaqaawa mooy bépp jotaay boo xamante ne amul njëriñ. Waaw, bépp jotaay boo xamante ne amul njëriñ, loola ab taalibe war na koo moytu. Te it nag sëriñ bi dafa sonn lool ci ndaw ñi, ndax da leen a bindal ay téere, tasawudu sixaar, tasawudu subbaan, jësbatu sixaar, yooyu yëpp ay téere la yoo xamante ne ndaw ñi kese la ko jagleel. Kon ndax moom dafa xamoon ne ndaw moo yor mbir, moo yor société, moo tax dafa sonn ci ndaw ñi, bindal leen yaa ayyuha shubbaanu in xiftumul xajal fa qaddimu taalluman ala al amal. Yéen waxambaane, bu ngeen ragalee gàcce, na ngeen jiital xam-xam door a jëfe. Kon xam-xam moo war a jiitu. Loolu lépp kon rek dañ koy delloo ci ñàkk a xam, ci ñàkk a jàng. Waroon nañu tey bépp daayira wala bépp kër Sëñ Tuubaa goo xamante ne mi ngi ci dëkk bi, ñu am fa daara joo xamante ne day jàngale njàngalem Sëriñ Tuubaa mu leer naññi, di yare yar bu leer naññ ci ak murit. Loolu buñ ko defoon rek, yaakaar naa ne lu baree baree bari mën na cee wàññeeku. Ba tey itam ñi nga xam ne ñooy wane muy Facebook beeg yenn sites yi nga xam ne moom la ñuy kii ak ñoom itam, ñaare buñ ñëwee ci ndaje yi du ñu wane la ca ëpp solo. Dañuy dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo niroole seen i yére yoo xamante ne kenn xamul cosaan la fu mu jógee, wala ña nga xam ne ñoo niroole benn affaire di ko def, ñooñu la ñuy fësal. Bu ko defee nag gone gi nga xam ne mi ngi leen di seetaan te xamul, day jàpp ne kat loolu mooy mbir mi. Bu nekkul ca mbir moom tardé na, fekk na mbir mi demul noonu. Sëriñ Tuubaa ay mbiram xam-xam la bu leer naññi, xam-xam bu leer naññi. Moom mbiram al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi, xam-xam buy jariñ, bu am njariñ, waaye itam jëf yi la nga xam bu sell, waaye itam tegu ci ay teggin. Teggin gi mooy tarbiya bi, mooy yar bi nga xamante ne kat mooy yarub murit. Ab murit foo ko gis war nga xam ne kii ab murit la, ca yar ga, ca doxalin ba, xam ne kii kat taalibu Sëriñ Tuubaa la, ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci lañ ko defar. Waaye koo xamante ne mënulaa wax ci murit gi lenn lu leer, te moom day wane ne ab murit la, te nag gëstu ba xam, jéem a xam, loolu moo war a jiitu. Ndax mbir itam mënoo caa dugg nekk ca te xamoo ca dara. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la, Sëriñ Wadane.
Jërëjëf sëñ Fall, muy lu am solo comme noonu nga ko waxee. Waaye xam naa sunu laaj bi mujj rek. Tey bis yi nga xamante ni itam moom la ñuy def muy ay bisi xasida, nga xam ne ren moom mooy maanaam fukkeelu édition bi ak juróom. Ndax kon nag tey jotul, sëñ Fallou, nag bis yu mel ni bu amatee ñuy def bilan, di xool nag bis bi bañ ko dalee def ba léegi, ban natija nag la jural yoon wi, wala ban natija la ci yoon wi am?
Jërëjëf sëñ Wadane, loolu lu am solo la. Maanaam bis yu mel nii war nañu di def xool kat Bañ ko dalee def ak léegi, ban résultat la am? Bu ko defee ñu xool résultat yi, xëy na du ñàkk résultat, waaye itam nag ñu xool ndax amutoon lu gën a, maanaam loo xam ne buñ ko ci defoon ca njariñ lay gën a yokkoo. Loolu itam lu ci am solo la. Waaye du ñu daje wax dëgg, toog jàng, ñuy namante, gisante, waxtaan, dem lekk, dem ba déwén.
Ndax man maa ngi ci doon waxtaan ak benn mbokk comme ne rabita sunu mbokk yooyu, ñoom Abou Madiana Chouaïbou Thiaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, waa Maroc yi. Loolu ñuy def lu am solo la. Ma ni ko tey bu ñu doon def tey, ala sabilil misaal, ñu jëloon tey Tasawudu Sixaar, traduire ko ci ñetti làkk wala ñeenti làkk yu bokkut. Loolu dana dekk loo xamante ni résultat la boo xamante ni tasaare nga message sub Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax
mel noonu jàpp naa ni ku ko faral di ko def ci bis yu mel nii dana am solo te dana jëmmal tam lu baree bari.
Wax nga dëgg, ndax bis la boo xamante ne Europe bépp fi daje, diaspora bi ñëpp fi daje. Bu fekkonte ne bii jël nañu lu mel ni Tasawudu Sixaar wala sax kunkaati man, kunkaati man li dorri wal buusaa tanal, dégg nga, damaa joxe misaal. Léegi loolu ñu traduire ko, traduire bu leer nañ ñi, def ko ci italien, def ko ci français, def ko ci espagnol, def ko ci anglais. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo ñëw, ña ca jógee Espagne yóbbaale ca copie yooyee, ña ca jógee France yóbbaale ca copie français ya, ña ca jógee feneen yóbbu ca anglais ba. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Italie itam ñu am copie italien bi. Loolu buñ ko defoon, jàpp naa ne dina am solo. Ñu def ko Tasawudu Sixaar, bu déwénee ñu def ko beneen téere, bu yàggee léegi tey danañ ci am lu baree baree bari. Te buñ ko defee itam ñu bañ cee yam, ñu koy topp, maanaam ñu koy topp. Loola jëwriñ ja nga xam ne moom moo jóge ca barab yooye te ñëw, bu demee ca daara ja mu fexe ba loola nag ñu koy jéem a jàngal, di ko jéem a def ci xale yi. Bu ko defee xale yi nga xamante ne ñoo cay yëngu rek, day am solo. Bu ko defee balaa yàgg ñu ci baree baree bari danañ xam lu baree bari ci li nga xam ne mooy njàngalem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon loolu moom warees na ko cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam naa ñi ngi koy ñaan, du ñàkk seen lajna saqaafiya, mooy seen commission culturelle bi, dinañ ci bàyyi xel. Xëy na du ñàkk ñi ngi ciy liggéey, waaye loolu war nañ koo gën a bàyyi xel, muy fexe ba njàngalem Sëriñ Tuubaa, muy téere Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne daf ñu koo defal te ñu war koo jëriñoo nag, war koo jàng, war koo jàng xam, ndax mooy làmp bi nga xam ne moo ñuy leeral. Ndax sëriñ bi dafa yéeme ci am mbindam, dafa yéeme ci am njàngaleem, ndax fànn yu ne da caa leeral leeral gu leer naññi, nga xamante ne ki jàng njàngaleem Sëriñ Tuubaa moom mën naa ne moom soxlaatul di jàngi leneen feneen. Kon nag loolu warees na ko gën cee taxaw bu baax, di bind ay téere, di traduire téere sëriñ bi ci traduire bu leer naññi te mu tege ci xam-xam, ñu koy jàngal ndaw ñi te di leen ci suivre bu baax a baax a baax. Loolu mooy lépp solo, ndax buñ ko deful rek leneen da leen di fëkk, te gone ñaare xamul lu bari. Il faut nag ñu fexe ba am lu ñu def ci moom balaa dara leneen di dugg ci mbir mi. Te boobaa nag bu ca duggee mën naa kii, rawatina gone goo xam ne Europe la nekk, nga xam ne lépp da koy teg ci xalaat ak analyse. Kon ñoom moom boo dee liggéey ci ñoom, jàpp naa ne ci xam-xam ak yar mooy ci la ca nga la nga war a liggéey bu baax a baax, sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Fallou, kon xanaa rek ñu bàyyi la nga tàggatoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel fii ci Fiera bu Milano Malpensa, ci bisu xasida bi nga xam ne moom la ñuy amul fii te waa diaspora bi di ko ànd ak waa Touba Italie, te ren nekkoon fukkeelu édition bi ak juróom.
Jërëjëf sëñ Wadane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa A2I ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi, di jaajëfal itam bu baax a baax mbokki taalib yi nga xam ne itam ñëw nañu ci bés bi, di ndokkeel bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, di leen ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala defal leen ci ndam. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di jéggalu ci kàddu yi. Xam naa lu ci jub ci borom bi la, lu ci dëng ñu jéggal ñu ko. In uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon bokki taalibe yi, ñu bàyyi leen ngeen déglu xasida ba ca kanam.